Ko ndax mu mel ne xar mu ñor. Xoola kii, kii yow, kii mooy imbécile cim. Moo ko nax, moo ko nax, dama ko nax ba dugal ko sama oto. Sol ko soow mun na ma Yàlla may ko jàmm. Xool ni ma ko def, xoola kii ni ma ko def, xoola kii ni ma ko def. Mu mel ne ku nu wasak nii, xar mu nu wasak. Xoolal kii, xoolal kii, mbete tapuse, mbete tapuse. Ay caleçon yu bees.
Caleçon yu bees, waaw, man waaw.
Di ma laaj Ouzin ban taille lay sol, ban taille lay sol. Wax ko démb la ma message, mais damaa soloon.
Man taay bu ndaw lay sol, man amoon digg.
Ban taille la, ban taille la?
Man M rek.
Mais bu mag la de, M bu mag la de.
S, S. Ma S laay sol, S, S baax na.
S.
Waaw, M S.
Ouzin, waxal benn wax.
S kese, S. M S baax na.
S.
Waaw, S M, waaw, bi taawit la.
Ouzin, Ouzin, sa taat wi di jot ko de.
Yaa mën a duur, man dama am taay.
Non.
Yow, yow, mun dégg ko sala ndaw, man dama xamul kii de.
Taay fii.
Ah, nga ne?
Ah, taay fii.
Taay bi dama am taat tuuti.
Ah, am taat. Mais waa ji.
Yaram di jeex, man dama am yaram di jeex.
Ku baax.
Bëri noonu.
Bëri ay noonu. Surtout ku ay waajuram gërëm.
Ndeysaan.
Faw ñu ŋàññ la.
Wax nga dëgg de.
Ay ndaw ngeen. Wax dëgg Yàlla. Man bëggal ngeen ma, bëggal ngeen suñuy morom. Yàlla leen Yàlla sàmmal boppam.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla taxaw leen. La ma leen diggoon nag nii, 1 million.
La ilaha illallah.
Waaw, waaw, fu réew mi toll, jox ma.
Yow laa koy jox, kii wala saa yi.
Li sàcc bi bañ de moo ngi nii. Li nga ni woon woote ci télé bi ni naa leen may 1 million. Def nga ko. Te réew mi ku lay xaar Yàlla xadd gàkkal ba xoro joma dama la ñaan mi ñu boole bakkan gile masale ak nga am jom ak nga am judd ak nga xam sa bopp. Askan wurus yëpp am na way jamaa tegg tuur ba baax duut visa waaye wër nay réew. Cees xam nañ la ci jom, ci juddu, ci melo. Réew mi bu jundi yi tàkk, faafaar yi tàkk, du yàq sa waxtaan. Koo riiteleel xam na yaay kan, koo dëkkal ba xam na yaay kan, ku lekk sa avance midi balaa 13 heures mu delloo ko. Sa jom jeeg sa ngor gi, sa ndey dalaa gërëm bëccëgu ndara kàmb, sa baay dalaa gërëm. Xalaa ma di bàjjo, xalaa xalaa doo fi jaar ak nga am jom waa jaay.
Léegi, léegi. Waaw, mais il faut nga may ma tamit, man ngay may ma wax ba pare. Pawlish, tooñ bu tooñ baaxul. As kër moomul tooñ. Nit nag doo ko topp ba mu sës. Toog nga ñëpp dina seetaan, nga def interview ne may nga ko oto ak yooyu, ay mbokkam ak ku ne di ko woo, te li nga wax dara amu ci. Nga génnaat waxaat ay wax yu la neex, ba tey kenn waxul. Léegi nag Pawlish, vraiment tu abuses. Dem ba kër Ouzin di fëgg kër gi, di fa sànni ay xeer, ba toj fa ay verre, ba waa kër gi woo ko ni dañ koy génne, ba mu nekk di wër feneen fu mu dëkk. Pawlish, showbiz waxul du guerre, showbiz du xuloo, du xeex. Dañu ne showbiz, yéegal ci kaw seen nga way, nga clash Ouzin, mu yéeg ci kaw seen way clash la, mais pas ngeen di dem ci ay violence. Waaw. Waaw. Non, da nga ñëw pour yàq aar. Ma ni Pawlish, boo yàq aar, mais bul yàqal ay artistes. Mën nga yàq aar bi, mais pas ay artistes ngeen yàqal. Yaa ngi yàqal Ouzin quand même. Nga ni artistes yi? Papa Thione, Youssou Ndour, Wally. Ñoom ñooy artistes yi. Ok, ok. Waaw, léegi yow, est-ce que mën naa organiser wu yàq Ouzin ci plateau, mais da ngeen may wax lu leer, ngeen ñëw ci plateau, mu nekk réconciliation, ngeen xam ni genre da ngeen di bàyyi xeex, bàyyi xuloo, bàyyi guerre, ñu jubóo leen, ma fexe lijjanti foofu ñu toog noonu ba ñu may fa Ouzin ab oto. Loolu est-ce que mën nga ma cee dimbali yow? Mën naa la ko ñaan. Day amaale oto yow. Mais bu ngeen fa ñëwee, du ngeen fa xuloo, du ngeen fa xeex.
Ah, lépp daal ci moom lay dépendre. Lépp daal, parce que xanaa ay daal parce que man ñeewu ma ko.
Mu ngi nii toog, xaaral ma laaj ko, xaaral ma laaj ko ba xam moom il est prêt pour ma defal leen plateau spécial. Mais man plateau boo xam ni kaf ak ree, jàmm ak salaam, ma Waaw, lépp rafet.
TFM amul loolu de, ay toj ay
Bu dee ñeme ngeen, ngeen signé ko nag, parce que yëfi Youssou Ndour la, da ngeen di signé teg, ma signé teg, ngeen a wax du ngeen xuloo, du ngeen xeex, du ngeen fa toj verre, ma def plateau bi.
Pawlish tojul de, ak Ouzin ngay yedd.
Ok.
Ñu naa Ouzin de.
Léegi Ouzin, est-ce que tu es prêt yow pour plateau bi?
Man pare naa.
Pare na pour plateau bi nag vraiment nag Pawlish kii pare na pour ngeen nekk ci jàmm ak salaam. Pawlish, fàtte nga kii sonal nga ko.
Xam nga def jubal tuuti laa mel ni ku jëm si fa seen dee.
Ah, da ngaa
Waaw, ñëw foofu, ñëw.
Ñëw na démb sànni fay xeer.